Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yi wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel. Ginnaaw assemblée générale bi nga xam ne moom la ñu amaloon te jël docteur Abdoulaye Niane fal ko muy président coalition boobu di coalition Jotna, am na ay jéego yu am solo yoo xam ne coalition bi jógte nag amal ay tukki nemmiku ci wetu kilifa diine yi, waaye itam ci wetu askan wi. Ci samedi ji, coalition Jotna tànn délégation bu am doole boo xam ne président bi di docteur Abdoulaye Niane moo ko jiite woon, amal ab tukki nemmiku ci wetu nitu Yàlla ku baax kii di Serigne Cheikh Ndigal Sène. Docteur Abdoulaye Niane àndoon ak délégation bu takku, ñu mën caa fekk Bruno D'erneville di membre ci coalition bi, Moustapha Wade, Père Gora Fall assesseur la, Gauss Koma, coordonnateur national chargé des relations extérieures, Mbaye Seck, Moustapha Diakhaté, Serigne Mbacké Bay, ñoom ay membre lañ ci parti Teranga Sénégal. Ñu àndoon ak président coalition Jotna di docteur Abdoulaye Niane amal tukki nemmiku boobu ci wetu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ñoo ngi ko fekk ci dëkkam bi nga xam ne moom moo di Njàmbur Siin. Ba nu fa yegsi, Serigne bi dalal leen ci anam gu rafet, waaye itam teewlu seeni kàddu. Moustapha Wade ma fa njëkk a jël kàddu, lii la wax ci kanamu sëriñ bi di Serigne Cheikh Ndigal Sène.
Visite bi du xat-xatu réew bi kese. Dama bëgg xat-xatu réew mi nga ñaan ci, mën nga ci dara. Ba pare nga ñaanal suñu mbooloo mii nga xam ne lépp lu ci am solution, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñun ñooy génnee solution yooyu. Parce que xam-xam baa ngi fi, waxoon naa la ko. Pas-pas baa ngi fi itam. Te fit baa ngi fi. Waaye loolu kese daa mënta dem. Nit pour nga egg fi nga bëgg a yegg dëggantaan, il faut nga am kilifa bu mat kilifa. Te man bi ma la xamee ak léegi, gis naa loolu ci yow. Nee naa ñoom Abdoulaye Niane ñi, man du ma man Tijaan laa. Waaye góor gi daf maa doy. Loolu laa la waxoon président. Góor gi daf maa doy de sorte que def naa ko muy sama kilifa. Lépp lu may def balaa may am li ma bëgg, ma dem ba ci moom ba pare. Loolu daal moom moo ñu taxoon a jóg. Parce que liñ soxla mooy réew mi ni muy doxee, ñun dañoo jàpp ne baaxul. Wala même bu baaxee matul. Te jàpp nañ ne am na ci yu bari yoo xam ne ñun mën nañ ko cee dolli wala ñu changé ko.
Ginnaaw ay kàddoom, président coalition Jotna, docteur Abdoulaye Niane, yëkkati kàddu ci kanamu sëriñ bi, feeñal yéene ji nga xam ne moom la am ci réewum Sénégal te bëgg ko ànd ak mboole waa coalition Jotna. La ca jiitu nag mooy fas yéene jiite réewum Sénégal, teg ko ci aw yoon, ndax docteur Abdoulaye Niane jàpp na ne ci jamono ji moom réewum Sénégal mu ngi dund gudde goo xam ne daanaka ñi ngi dund guddi gu bët setagul. La ko waral nag mooy régime bi nga xam ne moonu jiite, ñoom ñoo xamul fu ñuy teg seen tànk. Waral na kon mu sàkku ay ñaan ak jàppale ci sëriñ bi ngir bu leen Yàlla joxee réewum Sénégal, ñu teg ko ci aw yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën te gën ci Sénégalais yi.
Réew mi ci boppam yore ko lañ bëgg ñun. Liggéeyuñu pour Macky Sall, xàmmee ñu wooñu ñu nekk ministre wala ñu nekk député, yooyu daal baax na, wante bu doon loolu kese, daanaka bari na fii ñoo xamante ne nii dañuy dem continuer seen liggéey, ndax li ñu yore fi mu ne nii bariwul, wante daanaka moo leen gënal loolu. Mais nag yéene bi ñu am ci dëkk bi politique la, c'est-à-dire jël dëkk bi changé ko ba suñuy sët ak suñuy doom bu ñu ñëwee xam ne kat Sénégal mën naa taxawee beneen taxawaay, mën naa nekk na mën naa am beneen xar kanam. Loolu nag li ñu fay jàllale du suñu njàmbaar kese wala suñu xel kese. Yéen ñi nga xamante ne nii yéen la njaboot gi yaakaar, ba pare itam ñu jàpp ne am ngeen dara ci suñu borom, seen ñaan day baax lool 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 ci loolu. Moo tax ñu tàllal la suñu loxo, wax la ne la suñu mébét mooy jot ci réew mi ci anam yi mu gën a rafete. Xam nañ ne président bi fi nekk nii am na fu mu la teg, wante nag réew foog naa fi mu toll nii, deux mandats la waxoon, donc troisième mandat bi ñun nanguwuñ ko, te jàpp nañ ne bu ñu tegaatee mbir yi ci yoon, il faut que ñeneen yor ko. Ñooñu nag ñun dañoo bëgg mu nekk ñun, te ñi ngi def nag lépp ngir loolu. Waaw, ñoo ngi wax, ñoo ngi jóg di dox, ñoo ngi tey itam wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne xam-xam bi mate na ko ci groupe bi, te dinañ mën nañ koo yaatal, wante suñu ambition daal mooy jot ci réew mi. Élection yi di ñëw yëpp itam dañ cee bëgg a bokk.
Ginnaaw seeni kàddu, sëriñ bi rafetlu ko lool, nangul leen seeni jéego, ñaanal leen ci yéene yu rëy yi nga xam ne moom la ñu am ci réewum Sénégal, sunu Borom sottal ko te defal leen ko mu doon li gën ci ñoom, waaye itam te gën ci réewum Sénégal.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yi wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.